Non, dama yeewu, dama ree bay bëgg a dee. Mais émission Maïmouna Ndour Faye bi ak Amadou Ba démb, non gars yi, dem leen seetaan émission bi, émission bu doy waar bu neex. Gis nga jàng, billaahi am na solo, waaye ci benn côté bi jàng ba pare saay-saay. Man loolu moo dal Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour man rek la tane.
Naby Vision.
Maïmouna Ndour Faye mu ngi posé ay questions yoo xam ne moom maîtriser wu ko, xamul sax question yi muy posé. Ba pare xam na ne Amadou Ba du ko may dara ci émission bi, mu dem jëli renfort bu jigéen pour journaliste boobu ñëw ñu bëgg a awte Amadou Ba. Waaye di ngeen xam ne Amadou Ba doom bu ñu bot la te roggante ko, kenn du lekk ay waxam. Che Maïmouna Ndour, yaa nul, tu es méchant, je te le jure. Non Sénégal, mais nag li yëpp Pastef la, Pastef a wàcc seen ànd rek.
Tirade bii nga def pendant 2 minutes, listé loo xam ni dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Boo ko defee ñoom ñu génne ko, lii mooy de la propagande, de la manipulation. Lii mooy Dina leer.
Leeralal ko Amadou.
Yaa ngi wax moo yoo xam ni bu ma nee la xamoo sax lu muy tekki et c'est effarant, doo ma gëm. L'intégrité du territoire, ma ni la ban portion territoire bi?
Dakar.
Maïmouna Ndour Faye ak Amadou Ba, émission bi neex na lool de, barkeel Amadou Ba ak ñàkk yërmande ji. Maïmouna Ndour Faye moom bu ko jàppee day mel ni bu njëkk nag daa nga ko xaw a yërëm quoi, waaye tey daa mel ni da nga ko jàppale mer moom. Tey moom da ngaa tëcc ndaw si bu baax a baax. Man nag ki gën a def ko gën a xorom ci man mooy représentant émission bi, mooy sa ndaw su ndeysaan foo daan daa xaw a am kersa yërëm na Maïmouna Faye, ñu ngi koy jéem a défendre, di jéem a boroxlu, di xaw a défendre, waaye le président Ousmane Sonko waxut Abdou Mbow ku naqare sowee nga, waaye sa patron bi ku naqare sowee la, bu dee sa patron la. Amadou Ba xaw ngaa rey ndaw si, laa ilaaha illa, nee na ko li wax xamoo ci dara, da ngay utiliser mooy yoo xamut. Seet te de ndek yéen mooy yi ñu daan jiiñ ñi nag te yu réer la yéen mooy maam mooy yi ngeen wax ni te Amadou Ba tekkil na ko nii daan na maam mooy ay ñu bëgg a occupé suufu Sénégal ak ñi woote fippoog ñu bëgg laaj indépendance, yéen yooyu rek ngeen ñu daan gàll di, laa ilaaha, yéen a bon ci ñun. Barke Rasulullaay te bari tappale, waaye dëgg-dëgg nag.
Naby Vision.
Li leen Amadou Ba wax rek fi mu ne nii am na lu waar yaa daan wax te Amadou Ba di ko wax, wóor na Yàlla dëgg la. Yéen billaahi waa Pastef jàppaleen ay nit maam pour yéen maam nit Pastef moom ku bokk ak Ousmane Sonko gis-gis moom pour yéen moom bu dee moom daanaka garaaw, wóor na Yàlla loolu ngeen gëm. Man damay gis ne ci biir émission bi bu Amadou Ba di wax ci 80 nit yéen na dafa dee ak ñi réer te kenn gisagu leen, ak ñun tóortóor ban ñi jaar yàq ñàkk seen ngóora, ak ñen yàq ba seen bët yàqu, ak ñi seen nopp jaar yàqu, ak ñi dee, ak ñi ci feebar nii feebar def ay ñoom ci moom ay problème yu garaaw garaaw ba état du Sénégal jël leen di leen faj googu muy faj ñooñu feebar feebar bu métti sax da ngeen yenn lu am da leen war a bàyyi ñu faatu fa Yàlla fekk ña faatu. Yéen loolu ngeen gëm. Bala maa bëgg a dégg ngeen naan osan ak nangam ak nangam, man daal dëgg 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 fu ñuy feese ku fa jooyub góom ku nekk daa yabaate. Loolu dëgg dëgg nag man maa waar ci yéen. Waaye nag li Baara Ndiaye waxoon moom man dama koy gën a gëm sa suur rek, jàpp billaahi jàppu leen ñu ànd Ousmane Sonko ay nit, te yéen ñoo jàpp ay nit, moo ay nit lañ leen jàpp de, dañ leen traité comme ni traité ak nit. Danoo jàpp na noo bokkut gis-gis, ni ngeen doxale réew mi baaxul, seen bopp leen tax a jóg. Ñun ñu jàpp na ay patriote leen, danoo war a defar réew mi, ñëpp bokk gis seen bopp ci réew mi. Ngeen war a défendre li ngeen nekk, ñu war a défendre li nekk Sénégal yi siise. Mais pourquoi yéen ngeen bëgg a jël osan miskit ak meew teg ko ci 80 bakkan yu dee? Ba ci Baara Ndiaye daf koy expliquer benn suur boo xam ne ñaari nit dee nan ci même manifestation. Kii oto nervi jaar ci kawam, kii doon xeex ak ay manifestant ba jële ca ba bakkanam faatu ca, te waru koo def ndax waru def intervention de kii noonu tax maintien de l'ordre waru koo def, parce que nervi waru def maintien de l'ordre, waroo fekk ay nit ci biir manifestation ñu manifester nga yor si jaas naa da ngay xeex ak ñoom, ñu def légitime de défense, nit dee fa. Ministre premier ministre sa jamono yooyu dem jaale ji kooka bàyyi kële, wax ci kële ne dañ ci di enquête, procureur génn na dañ di enquête ci kële, waxut ci kii, te ñoom ñaar ñëpp di ay doomi Sénégal dee ci même manifestation. Loolu moo xamal yéen jàpp leen ñu ay nit. Ministre de l'intérieur bi nga xam ne moo doon joxe ordre, nga xam ne Macky Sall moom la jox ordre wala mu joxaat ordre, moo noonu la war a demee sax, te gëm ma ne moom la Macky Sall doon jox ordre, mën naa gën Macky Sall daan jox ordre directement. Doo damaa gëm na am morceau la woon bu fi nekkoon di fëleñ fëleñ ak ndaawaayam bu doy boobu boppam mu daw boobu rek mooy Antoine Diome.
Naby Vision.
Taxaw dem di xool bitig bu ndaj ji naan dañ faa yëre téléphone di ko metti lu woo TFM ak télé yeeg RTS ak ñëpp ñu filmer ko. Booba ay dizaine Sénégal yi ngi tëdd dee. Ba tey yow nga ne ñun manifesté wuñu woon, dañ doon taal, dañoo bëggoon a Jël réew mi yóbbu ko ci guuta. Yaa mën na fent mën a duul Maïmouna Ndour Faye. Amul benn manifestation boo xam ne déposé wul manifestation avant ñu koy def, amul benn. Lu dul ne yi nga xamante danoo jékki-jékki arrêté Ousmane Sonko illégalement wala ñu violenté ko illégalement, nit ñi gis ko génn di ko manifesté wu. Et contentement ñu fekk leen fa dóor leen ay lacrymogène, ñu replié wu. Légitime de défense encore. Jëpp leen ñu ay nit, waaye ñun ay nit lan te daan ko jàpp suñu bopp. Loi bi nag bu dee interprétation bi ngeen jël ko di ko moomale ay diw ak gis naa benn général bi ngeen koy moomale ak naan ay homme de tenue la ak yéen da ngeen avoué, yéen homme de tenue da leen war a porte plainte parce que da ngeen a gëm ne kon homme de tenue ñoo rey nit ñi. Yéen kan mën leen homme de tenue ñoo rey nit ñi? Gis naa yéen waa APR yëpp seen argument yi loolu ngeen argumenté. Homme de tenue la gars yi bëgg a tayle, homme de tenue la gars yi bëgg a tayle parce que fii politiciens yi nangam nangam. Kon da ngeen jàpp ne homme de tenue ñoo rey nit ñi. Kon kay yéen tuumaal homme de tenue yi, ñun ba tey waxuñ homme de tenue. Torture ak crime de sang lan ne duñ ko ci boole, ak ñi nga xam ne dañ leen a réeral ci tayeef lan ne duñ ko ci boole kay ñun tudduñu kenn. Bu dee nag yéen da ngeen a nekk ak seen mbokk am na ngeen jàpp ne yéen ñoo def kay yéen loola yéen ak ñoom la rek. Apollo 6 moo koy leeral parce que ñun bu dundee loo ba noppi duñu ñëw Siise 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 bu leen fontoo. Waaw, seen caaxaan yi bàyyi leen ko. Loi bi daanu ko dindi, daanu ko interpréter, duñ ko dindi. Daanu xool li nga xam ne Sénégal signé na ko mooy ay convention torture ak crime de sang ak yeneen ak yeneen yi xam ne kenn waru koo boole ci amnistie, duñ ko ci boole, dañ koy dindi. Bu dee loolu moo doon transit nag dana deñ incha allah rabi. Dégg naa ngaan ay bu ngeen laalee Macky Sall rapport bu génn, buñ ci àggee kii bi protocole bi na génn. Lu Ousmane Sonko signé ci contre Macky Sall moo tey lim def moo ñu neex, li muy wàcc def moo ñu neex parce que lépp ci dëgg la ko teg. Bu dee foofu ngeen bëgg dugg du baax. Macky Sall bu ñu ko war a topp dañ koy topp. Ni ngeen jàpp nag mooy yéen li ngeen gëmoon mooy ku ngeen bëgg a jàpp wala am ngeen naqar da ngeen tëb tëb du jàpp. Ñun joxewul noonu. Ñun àq Sénégal ak alali Sénégal ak àq sénégalais la ñuy topp. Fu mu nekk daañu ko jëlee, ku mu nekk ci yow daana ko nangu indi ko. Nga tudd Macky Sall, nga tudd Maïmouna Ndour Faye, nga tudd man mii di toog a jéem bu leen fontoo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah sama mbokki patriote yu gën a gën ci réew mi, maa leen di siyaare, di leen bëgg te di leen ñaanal jàmm.
Naby
Di leen yëgal ne amatuñu droit bàyyi, amatuñu droit abandonné projet bi, amatuñu droit bañ a défendre état bu bees bi, amatuñu droit bañ a fësal liggéey bu am solo bu muy bi ñuy liggéey ñoom. Démb dama toog ba kilifa gu mag a mag a mag woo ma téléphone ne ma ñu ngi leen di seetaan te ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di kontaane. Su ma waxoon tur bi wala ma taf ko fii da ngeen naan déedéet loolu amul. Mu ne ma ñu ngi leen di topp bu baax a baax a baax a baax, saa bu nu amee temps yi vidéo yu am solo yi ngeen di def ñu ngi koy gis, ndax li nga xamante ne liggéey bu am solo bi gouvernement bi di liggéey te lay lànk wala ñenn ñi bañ koo fësal, ngeen koy fësal guddi ak bëccëg te laaju leen ci benn dërëm ngir dund patriotisme. Jàpp leen na ñu ngi leen ciy bégg te ñu ngi leen di kontaane. Am lu ma seedal ci patriote yépp nañu ñu ngi ci suñu ginnaaw ñoom. Xam nga ne loolu mbégte la. Moo tax sama gars yi, képp ku amagul téléphone ñëwal, képp ku jàppagul woon ñëwal nga jàpp, képp kuy jàpp nañ ko yokk, ndax liggéey bu am solo bi niñ koy fësale sénégalais bañ koy gis. Sëñ bi loolu jar na jaajëfal bépp patriote bu yor téléphone, wallahi asim di défendre procès bi, ak ñi nga xamante ne yoruñu téléphone mais fa nu nekk ña ngi fay défendre procès bi, ak ñi ngi dund patriotisme, ñun ñëpp dañoo jaar jaajëfal. Kilifa yi lii lañ ma wax te danaa leen ko àgge. Moo tax sama gars yi mu ngi noonu, nañ leen gën a góorgóorluwaat rek. Wallahi mi ngi baax. Mu ne ma rythme bi fii ngeen ko teg baax na lool, parce que lu bare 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 bari bari sénégalais yi ñu ngi koy gën a comprendre. Ma ne ko alhamdulilah, loolu lañ ci bëgg. Yàlla yàlla defal ñu jàmm, yàlla yàlla defal ñu aafiya fépp ab patriote nekk, yàlla suñu borom dëgëral la, kattanal la, dooleel la, ba yàlla bu nu wax lenn lu ñuy xeebe, yàlla suñu borom gën ñëw dëgëral baat yi ak voix yi ba ni lox lu mën dugg ci xoli sénégalais yi, di dugg ci xeli sénégalais yi ba ni ñu mën a comprendre fan la état bi jëme réew mi. Lii la ma wax, ma nit moo ko lii, ma ne ko ñun duñu bàyyi ci kàttan suñu borom, dox rek jëm ca. Waxuma nag di topp kenn bañ a liggéey, topp fonk liggéey bi ba mu wow koŋ, di ci def li nga man ak loo mënut, di défendre procès bi loo man ak loo mënut. Loolu moo ñu fi bàyyi. Ndam dana am, réussite mi nga am. Fan yi moom rythme bi ngeen ko téye nii, yàlla yàlla defal ñu jàmm. Far nag jëwriñ kilifa gu mag a mag woo ma di ma ko wax, ma ne kon la ma doon xalaat ñëw na. Gaay mu ngi noonu, kilifa yi ñu ngi ñuy topp, ñu ngi ñuy seetaan. Am na ay baat yu bare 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 yu mu seede ci patriote yëpp. Mi ngi noonu, doxal leen, yàlla yàlla defal ñu jàmm. Ndax kot ku nekk ci am réew doon ndaw, boo demee ba ay kilifa yoo xamante ne xalaatoo woon ci àdduna danañ la woo téléphone, woo téléphone gi du dara lu dul ne leen ñu ngi lay seetaan, ñu ngi leen di béggee te fi ngeen ko jàpp baax na. Loolu ak cant la sama gars yi, mu ngi noonu, nañ leen doxal rek dina baax. Samp plein ci kàttanu suñu borom défendre procès bu ko yàlla dogalee ba réussite am, te mu ngi am bu ko yàlla dogalee.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.